البشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت دائما كريما زائرا أبدا، مكرما بخير الطاعات والسدد.
Ku la ñaan te nga
عند رب لا شريك
lu woon jiitu ku ko def jiitu saxal sa xol te doyloo Yàlla.
Ak benn madame ñu nekk, ma daal di koy woo, mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee, mu ni ko: "Madame Sène." Mu ne: "Mun xanaa da ngeen may opéré te ngeen maa opéré rek léegi, opéré leen ma." Mu ni ko: "Kenn du la opéré, ndaxte kenn du la opéré tey, ndax kenn programme wu la tey, suba suba lañ la programme." Mu ne: "Ah." Mu ne: "Waa kon baax na." Mu daal di toog, toogaat ba mu yàgg ne sax affaire bi gën di métti, gënaat di métti, muy gën a métti, muy battar ñu ko rek di battar ñu ko, daal di ma woo la madame Sène.
Mais li gën a doy.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Bismillahi arrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha almushahiduna alkiram fi qanaati Bichri People TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraa'i. Wa kun amaani wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Bichri People TV, ne di topp lépp liñ ci dugal ak ñu def ay commentaire, di partage, di j'aime. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan Yàlla nañ suñ kàddu fekk ci jàmm. Di leen wax ne dal leen ak jàmm fi seen émission biñ tuddee Suukaru Koor, nga ci waxtaanee lépp lu aju ci wàllum koor. Tey mbokk yi, ñu ñëwoon bëgg a fàttalante ak yéen lan mooy sunnay koor ak li nga xam ne mooy yàqu koor. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci loolu, dañuy jël ab nuyoo ak ay kàddu cant lépp di ko jëme ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu tegal ñu ko ci képp kuy xalifa général te nekk ci biir réew mi. Di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ci jàmm ba yéen ji am ngir liggéeyal ko lislaam, Yàlla kàttanal leen bañ def ko lu kawe sa njot. Mbokk yi, di leen balu àq, di leen balu àq ci weer wu mag wu tedd yi ñu nekk, te mooy shahru ramadan al mubarak. Mbokk yi, ginnaaw loolu, di leen wax ne ngeen gën di wéy di abonné ngir liggéey bi gën a mën jëm ci kanam. Mbokk yi, kon bu ngeen fàttalikoo suñu jotaay bi la jàll, doon nañ waxtaanee lan mooy ponki koor, koor ñaata farata la am ak sarti koor. Tey ñu bëggoon a ñëw, mbokk yi, bëgg a nafar ak yéen lan mooy sunnay koor ak lan mooy yàqu koor. Mbokk yi, buñ demee ci téere ba ñuy wax Tasawudu Sixaar, te mooy téere Sëriñ Tuubaa boobu, sëriñ bi ma ngi ñu fay tënkal lan mooy sunnay koor. Sëriñ bi nee na: masnuunuhu thalaathatun inda labib, taajiluna alfutur min ba'di alghurub, wa thani taxiru suxuuri laylan, thaalisuha kaffu lisaani qawlan. Sëriñ bi lii lañu indil ci lan mooy sunnay koor. Bu ñëwee ci faram fàcce ku gën a yaatu rek, mooy bokk na ci sunna yi mooy teel a dog. Ngir lan? Ngir wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na lum ci waxoon, nee na woon: laa yazaalu nnaasu fi xayri ma ajjalul fitra.
Aw yiw du deñ di nekk sama xeet mi li fekk ñu ngi teel a dog, ñu ngi gaaw a dog. Kon mbokk yi, teel a dog lu am solo la, képp ku ko mën a def nanga ko def. Waaye nag waxuñ ne teel a dog rek nga bàyyi ba jant bi soo noonu wala ngay bàyyi ba ay 19 heures jot wala ay kii, déedéet, waxuñ loolu. Dem ba dog jot nga teel kaa def, te bu dog jotee rek def ko suñ bi, te bul nekk di ca tengal daal naan damay bàyyi ba ci kanam ba jullee xeet yu mel noonu. Moom bu dog jotee daal ku baax defar rek, dogal, naanal sa café sax sa tàndarma. Kon mbokk yi, ci yooyu am na ci loo xam ne maanaam sëriñ bi ba ko ñaareel mooy yeexa xadd, maanaam yeexa xadd, xadd nga yeexa ko, maanaam loolu ngir lan? Ngir wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon dee leen xadd, ndax xaddkat barke ngi ci. Lu mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon tasaxaru fa inna suxuura baraka. Kon xadis boobu muttafaqun alayhi la, ak bi ma leen njëkkoon wax yëpp muttafaqun alayhi la. Kon mbokk yi ñu xamee ko noonu. Kon mbokk yi, ba ci topp mooy fekk saw làmmiñ ci waxi caaxaan, maanaam ndax maanaam koor mbokk yi bëccëg bi ak guddi gi yëpp ci leen dañ ciy war a jaamu Yàlla, kenn waru ko neenal. Kon bëccëg gi mbokk yow mi nga xam ne man nga ko jële sab jukki wala sab xasida wala loo man wala sab kurus ngay def astaghfirullah wala loo man daal ci lu baax loo xam ne du neenal sa koor. Bu ko defee sëriñ bi nee na loolu mooy ñetteelu sunna yi mbokk yi, mooy nga jël sa kaamil alxuraan di jàng, donte da ngay ijjit sax loolu baax na mbokk yi, wala ngay jël sa kurus di wax astaghfirullah, wala li gën a yomb mooy sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kon mbokk yi loolu lu am solo la, macha Allah, képp koo mën a def ci bëccëgu weeru koor ngir bañ a dugg ci ay détail wala bañ a dugg ci ay waxi caaxaan, loolu am na solo, def ko moo gën. Kon mbokk yi, bokk na ci koor ak ay sunnaam tamit, wala boog ci ay ndolleen yoo xam ne am na solo lool ci aji woor ji mu koy def. Yow mi nga xam ne bëgg ngaa dog, boo amee tàndarma xayrun, waaye boo amul tàndarma nag mën ngaa dogee ndox. Bokk na ci yooyu mbokk yi ñaan gi nga xam ne des na ko def ci bu ñuy dog, xaw dégg ca waxtu dog ga ngeen di ci fasaleel bu baax a baax, macha Allah. Waaye mbokk yi xëy na comme allahumma laka sumtu moom bés lay doon, comme ñëpp mokkal nañ ko, waaye amoon nañ fi ñaan goo xam ne ñaan gu gàtt la ci ñi nga xam ne xëy na seen temps du leen may ñu jël ngir di mokkal lan loo xam ne day xaw a gudd. Ñu ñëwoon ci benn ñaan boo xam ne ki ko solo mooy Abu Dawuda wal Bayhaqi. Mbokk yi ñaan googu mooy lan? Danga naan dahaba ad-dam'u wabtalati al-uruqu wa thabbata al ajru insha Allah. Mbokk yi kon ñu baam waat ko ngir mu gën a leer. Dahaba ad-dam'u wabtalati al-uruqu wa thabbata al ajru insha Allah. Mbokk yi ñuy defaat ko muy ñett. Dahaba ad-dam'u wabtalati al-uruqu wa thabbata al ajru insha Allah. Kon mbokk yi ñaan gi muy noonu, bu ma jumul xëy na dinañ ko dugal ci commentaire wala ñu fexe ba ngeen jot ci rek incha allahu rabbi, ngir mu gën a yaatu tey ngir askan wi man kaa peeg, man kaa mokkal. Te loolu mooy lan mbokk yi, buñ ko bëggee wax ci wolof ci suñu kàllaama mooy mar wa dem na, si diit yi tooyaat na, te ab yool lay sax incha allahu rabbi. Loolu mbokk yi loolu lu am solo la, ñaan ko am solo la, képp ku ko man nga def ci yitte ngir mokkal ko saa bu dog jotee ba heure bu ñu demee ba dog jot mbokk yi boo ko fàttewut def ko, loolu wàññiwut dara, ab yool rek la lay dolli macha Allah. Kon mbokk yi ñëw ci yi nga xam ne mooy yàqu koor, mbir yi nga xam ne bu arrivé aji woor ji benn bu ko ci mën a dal rek kooram day yàqu, ta bu Ramadan bi jeexee te maanaam bu koor gi jàllee da koy fay mbokk yi. Yooyu bokk na ci yooyu ñe juróom la, wala boog am na ci yoo xam ne juróom la.
Ba ci njëkk, mbokk yi, mooy lekk ci bëccëgu weeru koor wala nga naan ca te tey ko. Mbokk yi, loolu ki ko def kooram day yàqu, te it bu koor ga jàllee da koy fay. War na kaa fay. Bu ko fayee da kaa war a fay, bu ko fayut da kaa war a fay. Kon nag na ko fay. Mbokk yi, bokk na ci yooyu booloo, maanaam ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Loolu képp ku ko def sa koor day yàqu, te it bu koor ga jàllee danga kaa war a fay. Boo ko fayee danga kaa war a fay, boo ko fayut danga kaa war a fay. Mbokk yi, bokk na ci yooyu mooy jàllale dara loo xam ne maanaam mën naa dogloo nit. Lu mel ne tey jii nga sexoon lu mel ne ak wëñ woo xam ne yow yaa ko tey nag, am mu jàll ci sa biir, moo xam sa nopp la jaaree wala sa bakkan la jaaree wala sa gémmiñ la jaaree ba jàll ci sa put, waaw, wala ndox nga doon jàpp, maanaam am lu rëcc daal di jàll ci biir. Loolu sa koor day yàqu, te bu jàllee sa koor day yàqu, te it bu koor ga jàllee da nga koy fay. Boo ko fayee war nga kaa fay, boo ko fayut war nga kaa fay. Kon nag fay ko. Kon mbokk yi, ba ca topp mooy wàccu te tey ko, wàccu te tey ko, wàccu te tey ko. Léegi mbokk mi, yow mi nga moom mi nga xam ne dafa wàccu te tey ko, kooku kooram day yàqu, te bu koor ga jàllee daka war a fay. Bu ko fayee daka war a fay, bu ko fayut daka war a fay. Kon nag ku baax na nga ko fay. Boobu bii nag bi ci mujj mooy moom ci mbokki jigéen ñi ci la jëm, te mooy ñi nga xam ne dañuy faral di gis yëfi jigéen, te mooy mbërëg wala regal. Ñett yëpp boo ko ci wax rek mu dem. Waaw, ndax xëy na ñett yëpp moom nit ñi xam nañ ko. Waaw, ndax diina moom laa xayaa fi diin lañ waxoon. Kon nag nañ wax mu leer rek. Mbërëg daal mooy li nga xam ne mooy dal soxna yi léeg-léeg, te mën naa am ci weer wi mu dikkal leen ci. Waaw, léegi kooku bu ko yow soxna si may dégg loolu arrivé, koor gi day yàqu, tey da nga koy dog, maanaam te bu koor ga jàllee da nga koy fay. Boo ko fayee war na la, boo ko fayut war na la. Kon nag fay ko. Kon mbokk yi, fii la ñuy taxawandi suñu kaddu, teg fi suñu kaddu ba Yàlla indiwaat ñu fi ci jàmm, insha Allahu rabbi, ñu ñëwaat ak yéen ci yi nga xam ne moom lañ tere ci aji woor ji ak it yi nga xam ne moo dagan ci aji woor ji, insha Allahu rabbi. Boo defee te leen dañ leen di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ci dogalan ngant ci képp koo xam ne mi ngi dégg suñ kàddu te nekk boroom xam-xam di leen.
Dama lay tagg ndax man dama laa bëgg, dama lay tagg ndax man dama laa bëgg. Ana bëgg Fàllu yee ñoo bëgg Galas baayu Mbeen. Ndeysaan Sëñ Fàllu, Fàllu Awa Buso mënees na ka caa tagg. Yaa bari taggin maam, yaa neex a tagg baayu Mbeen. Ndeysaan Sëñ Fàllu, Alaaji Moodu Galas baay.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بخير الطاعات والسدد.
Ku la ñaan ci gàmm
إلى رب لا شريك
mu ñaan woon jiitu ku ko def jiitu saxal ko fay.